Fii mooy RFM, rajo Futurs Médias. Xalaas jot na, di leen di nuyu, di leen di ziar lu bëree bëri, di leen di wax ne juma mubarak mbokk yi, fépp fu ngeen mën a nekk di ñu bàyyi xel. Di gërëm tamit également kii nga xam ne mooy Aliou Ba si technique bi, Matar Sam ci digital bi, Kader si production bi. Ma leen di gërëm lu bëree bëri, di nuyu sama gars yi ñuy bàyyi xel ci Facebook bi ak YouTube bi, di ñu dégluwaat en replay. Di leen di gërëm, di leen di sant bu baax a baax ci ànd beeg ñun. Tey vendredi la, muy bésu confidence. Tey ma ànd seeg sama waa ji Mamadou Mohamed Ndiaye, saa su ne di kontaan ànd ak moom, l'homme authentique. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Ñett ñi nga fi lim de, kenn du leen boole ci kër.
Sa authenticité moo leen di sauvé.
Kader, Alioune ak Matar.
Waaw.
Maa xam li tax ma dànd leen. Waa ji, noo def?
Maa ngi lay ziar, Ndiaye.
Moom àjjuma la, moom damay bàyyi tooñ. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, maa ngi nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen.
Am na solo.
Di leen ñaanal jàmm. Xam nga àjjuma xalaas la ci xalaas yi.
Dëgg la.
Moo tax moom bu ne mën naa koo wute, waaye xalaasu àjjuma ak confidence ak histoire yu doy waar yi nga xam ne da nga koy indi. Loolu moom du ma ko manqué pour rien au monde.
Dëgg la, Ndiaye.
Pel bu baax a baax waa Sénégal. Di leen sant, di leen gërëm ci ni ñuy àndee ak ñun ci programme RFM.
Am na solo. Ana partenaires yi, Ndiaye?
Partenaires yaa ngi fi, ñu jukki leen rek waxtaane ko. Tàmbalee ak savon de Marseille Doudoune, nga xam ne du may day ci di wax ne c'est un savon extra composé. Savon la boo xam ne li ci ëpp ñoo ngi ko defaree amande douce. Ay connaisseur ci wàllu savon defar ko ngir seen bien-être der peau, muy lu garanti, lu authentique. Mais li gën a neex également ci savon de Marseille Doudoune, fi mu mënee savon yu bari, mooy parfum bu neex bi mu àndal.
Dëgg la.
Nga xam ne dafa am gamme Doudoune pour bébé. Li valable ci savon bi mën nañ ko fekk ci gamme bi, muy parfum beeg authenticité bi ak garantie bi. Gamme bi am na gel lavant, am na lait de corps, am na savon ak yeneen ak yeneen. Ñu wax ne rek képp koo xam ne da nga bëgg information yu gën a yaatu ci savon de Marseille Doudoune, wala nga bëgg a jënd di jaayaat, wala nga bëgg a jëflante ak ñoom, mën nga jokkoo ak ñi koy commercialiser ci réew mi. Seen numéro téléphone 77 la, 70 kon 336 05 53, 70 336 05 53 wala 76 832 11 41.
Am na solo, Ndiaye.
Optique Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, ñoom it bokk ci partenaire u xalaas yi. Ñu leen di gërëm bu baax a baax a baax, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun, di wax rek ne waa réew mi, bu leen jaxleete benn yoon ci ay lunettes yu baax wala yu garantie wala yu yomb, fan ngeen ko mën a amee, ndax Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci réew mi, nekk ci Sénégal gi yëpp. Boutique yi, bu ngeen demee showroom bi mi ngi ci VDN bi. Am nañu boutique bu bees bu nekk Médina, rue 33 angle Blaise Diagne. Yamu ci ne foo dugg ci réew mi rek, boutique Optique Vision Plus Sénégal mi ngi ci sawet. Am nañu Kër Mbay Fall, am nañu Mbour, Thiès, Touba, Louga, Saint-Louis ak Kaolack. Mais également bu la neexee mën nga woote foo mën di nekk pour demander information, 33 821 54 57, 77 479 63 38. Ma jeexalee ak ñi nga xamante ne ji ñoo di waa Vite Fait. Gamme bi noppal ñëpp, gamme bi nga xamante ne ji moom la Sénégalais yi bëgg.
Wallaay.
Gamme bi nga xamante ne ji heure boo xëyee di bëgg ci moom. Ndax ni may wax, ni ma koy waxee, gamme la boo xam ne établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñoo ñu ko andil. Vite Fait, xam nañu ci cuuraay bant, cuuraay bant bi lay bàyyil xet gu neex ba pare di rey ay yoo. Xam nañu ci insecticide anti moustique, anti mouche, anti cafard. Xam nañu frotté Vite Fait bu efficace, huile massage ak crème épilatoire, mouchoir de poche ak mouchoir table. Mais am na yeneen yoo xamante ne ji dafa yokk ci gamme bi.
Gamme bi.
Ngir kon mu gën a yaatu, mais ngir kon seen bien-être. Bokk na ci ay serviettes hygiéniques de qualité, bokk na ci crème épilatoire, mousse à raser ni ma ko waxee, savon carotte bu baax. Vite Fait yi naan la. Am na également lañ set marque Vite Fait. Am na poudre boo xamante ne ji bu la ay mbóot sonalee moom, foo ko sotti ñu may la jàmm. Am na colle bu efficace également ci ay jinax. Ñoom waa Vite Fait ñi ngi fi nga xamante ne ji mooy HLM raay bi. Seen numéro téléphone 77 la 806 15 19 wala 77 555 11 11. Maa ngi jéggalu de, jël naa temps bi.
Non, noonu baax na parce que
ñu waxtaan ci partenaires yi tuuti.
Faaw ñu gërëm leen. Ndiaye, si yoonu Touba bi, dafa am ñoo xam ne ba ñuy ñibbisi, ñu Mbàkke lañ jëlee oto doon ñibbisi fii Dakar. Mais Cheikh Chérif yi lañ jël. Ñi ngi wàcc poste Thiaroye. Si seeni biir bagage dañu amaale woon benn mbuus valise ak mbuus bu jaune. Mbuus bu jaune boobu noonu, ba ñuy wàcc di jël, ba ñëw jël mbuusu jàmbur boo xamante ne nii di dafa am ay ordonnance yu si nekk. Ordonnance bi nag mi ngi nekk ci turu Dior Ndiaye.
Dañ ko jaawale ak seen bos bi nga xamante ne ay tissu moo ci nekk ak yu ñaw ba pare ak ay bagages yoo xam ne nii am na valeur yu nekk ci mbuus bu zone bi nga xam ne moom moo dem tamit. Ordonnance bi nag dafa amul numéro téléphone, moo tax mënuñu woo ki nga xamante ne mooy Dior Ndiaye pour bu fekkee dégg na lii te mu jóge woon Touba, duggoon ci oto boobu noonu, ñooñu wàccoon poste Thiaroye, mu jéem a jokkoo ak ñun pour ñu mun a jot seen mbuus, ku nekk jot mbuusam.
Beneen xalaas également. Am na kenn ku ma woo démb. Moom nag dëkkul ci réew mi. Étranger la, jigéen la. Pour la première fois mu dem Touba ci màggal gi. Mais problème mooy fa mu daloon, dafa am ñeneen ñu fa daloon ñoo xam ne ci ni mu wax kenn dafa am ko sàcc périgam.
Eh.
Ne waa kër gi sàcc ñu ko nag, mais gan ñi màggal si woon, ku ñu dalaloon ne moom moo sàcc périgam, nee na xam na ki ko jël. Ñaaw na trop nag.
Ñaaw na de, Ndiaye.
Ñaaw na trop, ndax buñ ko defoon ñi fi dëkk sax baax na, mais ko xam ne ab étranger la, su ma juumul, est-ce que dëkkul Côte d'Ivoire wala ci zone yooyu daal.
Rafetul de.
Fam daloon fa la ñu jëlee périgam, mi ngi koy jooy rek nag.
Ndeysaan, perruque bi xam naa dafa am valeur, xam nga Ndiaye, perruque yi day cher.
Ah déet, walaay, même bu seerul woon sax, sàcc moom baaxul, rawatina ci jamonoy màggal. Ki woote màggal dina kaay leen sant le ma sunu borom. Yow nga fay ñëw di sàcc.
Ñaaw na de.
Ah, baax na.
Ñaaw na lool, Ndiaye. Ñaaw na, ñaaw na trop.
ko Delloowul de, du ko jig de.
Du ko jig moom, mi ngi noonu.
Du ko jig de.
Ndiaye.
Nag nee naa ko dinaa dégganteeg lay fo ni comme moom taalibe la te léeg-léeg day daanu. Xam naa dina rembourser prix bi. Eh.
Yàlla baax.
Kii cheveux Omar.
Omar cheveux, Omar a ngi fi.
Xaaral. Numéro am dafa changé wala changé?
Changé wul de, mi ngi yor même numéro bi te mi ngi ne place am yi, mi ngi nekk fi muy nekk ba léegi.
Moom Omar Cheveux.
Moom Omar.
Mooy numéro bi jeexee 12 12.
12 12 bi, voilà.
Ay waay, xel fattu na. Waaw, mi ngi nii.
Voilà.
236 12 12.
Voilà, mooy numéro.
Dinaa ko woo suma paree mu joxaat femme bi perruque. May ko.
Femme perruque am na solo.
Mi ngi noonu léegi.
Ndiaye. Di fàttali gars yi rek, femme bi jàlloon démb te doomam bi am 6 ans, lakk-lakk bu metti boobu.
Ndeysaan, wax nga dëgg.
Ndiaye.
Histoire bu doy waar.
Luñ ko mën a taxaw nañ taxaw. Démb dégg naa ci benn waay rek. Mais koo xam ne jaabante hôpital ak yenn affaires yi, Ndiaye, loolu du ay fo moo koy lijjanti.
Mais Yàlla ngi def sutura, xale bi moom mi ngi dund ba léegi.
Mi ngi dund ba léegi, mais mënul defal boppam dara.
Ah waaw, non, brûlure troisième degré kay, xam nga nag lay.
Waaw.
Soxlawul ñu lay wax nu situation bi mel.
Voilà, nañ ko dimbali, ku ko mën a dimbali mu dimbali ko bu baax a baax.
Waaw, nañ ci jàpp effectivement.
Ndiaye. Tey bésu confidence la.
Waaw, da ngay gaaw nag, fi ma nekk daa sedd.
Waaw Ndiaye, tey bésu confidence. Waaw, ba ci confidence la.
Bee leen sonal.
Waaw, décalage bi la.
Mi ngi noonu léegi.
Ndiaye, waa ji dama bëgg ñu déglu ko bu baax a baax ak xel, parce que mu ngi dund lu doy waar depuis 2 ans. Waa ji dafa nekk ci këram bu mu dëkk, moom ak ay frère am ak sœur am ñu mu bokkal papa. Seen papa dafa génn àddina, bàyyi leen ak kër gi. Mais doomu frère am bi nga xam ne ñoom ñaar yaay kese leen bokk.
Man fam frère boo xam ne moom ñoom ñaar yaay lañ Doomam quoi.
yaay kese leen bokk. Doomam bu góor boo xamante ne dafa nekk ci milieu banditisme di def lu ne, papaam abandonné ko. Kii di wax nii, Ndiaye, seen biir kër la nekk toog, ndekete dégg na ne nawet bi bee passé 2024 dafa sonal gars yi fi ñu nekk ci seen dëkkuwaay. Doomu frère am bi di ñëw di fanaan ci biir douche bi ci biir kër gi, locataires yi wax ko. Muy def ay enquête boobu, xamaguloon ne doomam la. Muy def ay enquête ba gis ne xale bi mooy fanaan foofu. Mu ne ko: "Yow sama doom nga, rafetul ñu lay gis ngay fanaan ci douche bi nii te man ma nekk ci biir kër gi."
Lu tax mu doon fanaan ci douche bi?
Parce que amul fu mu dëkk. Te foofoo gën a jege. Waaw, du kër papaam, parce que kooku mook papaam ñoo bokk yaay rek, mais moom dëkkul.
Bu ndaw la daal.
Papaam bu ndaw la, voilà.
Ok.
Si noonu la ko fatee, Ndiaye. Mais da ngay déglu histoire bi, dina la ko expliquer fi mu mujjee.
Kan moo expliquer, xale bi wala ki fat?
Ki fatoon xale bi, papa ji. Papa bu ndaw, papa ju ndaw ji. Histoire bu doy waar te compliqué, foog ñu bàyyi ko xel, Ndiaye.
Ay ca ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Ah, man de benn citoyen la boo xam ne nii bu amoon problème la. Mais sama problème depuis 2024 dama jànkoonte ak benn problème boo xam ne nii, ah, problème bu métti la, bu doy waar, boo xam ne foo ko natt weesu na ko. Ndax dafa am koo xam ne nii pam ak man ñoo bokk benn ndey mais bokkuñu baay. Mu nekkoon si àll bi, si milieu internet bi. Def na fa ay années yu bëri yoo xam ne nii ci milieu Bu ñuy wax Dubaï, nekk ci caaro yi, muy milieu délinquance, fa la nekkoon comme un vagabond, maanaam fa la doon fanaan ak lépp di def comme li gars yi la def. Mais nawet bi nga xam ne ni mooy nawetu 2024 bi métti woon lool. Seen abri yooyu nga xam ne ci lañ nekkoon daanu woon, mëntuñ ci nekk. Muy ñëw clandestinement di dugg suñu kër, maanaam kër gi nga xam ne man maa ko doon, man ak samay rak, di fanaan ci douche bi yàqu bi. Ba am benn locataire boo xam ne moo koy remarqué chaque fajar, mu gis koo xam ne mi ngi fanaan si douche bi, mais xamul kan la. Bi ma ko waxee, ma ne ko dinaa xam kan la. Le lendemain bi ma ko waxee noonu, fajar yi man tam ma ñëw nit torche fi nga xam ne fa lay wax, ma gis ne effectivement kii nii mooy sama doom mag quoi, mooy ki nga xam ne papaam da ko abandonné presque ay 25 ans wala plus à cause de mauvais comportement yoo xam ne man moom la am vis-à-vis ak ay parents am, maanaam mayul kenn jàmm quoi. Papa ji abandonné ko, mu nekk ci àll bi di ko dundee noonu, di ko dundee noonu quoi. Waaye mais comme li nga xam ne liñ naan rek dafa fort, ma ne ah, kii mënuma ko bàyyi muy tëdd ci ay douche yàqu, man ma nekk sama nekk. Bien vrai que moom ñëwul ne ma maa ngi fii, day laqatu, parce que xëy na moom moo am ay raison am yu tax waxuma ko, mais man dinaa ko héberger, ne serait-ce que fii ak nawet bi bu jeexee, ma bàyyi ko mu dem. Si laa ko ne ko jógal, mu jóg. Ma ne ko looy def fii? Mu ne ma fi mu nekk dafay taa quoi, mënuñu fa tëdd quoi, moo tax ma ñëw di fanaan fii. Ma ne ko bul defati loolu, léegi da ngay ñëw fanaan ci nekk, nga nekk fii fii ak quelque temps ba nawet bi di weesu. Après bu ko defee booy dellu nga dellu quoi, mais mënoo di tëdd fii si douche yàqu yi, man ma nekk fii nii si nekk bi quoi, loolu day ñaaw sama der quoi. Ma hébergé ko, mu nekk fa ak man presque ay quelques weer, 4 mois, 5 mois, nekk koo xam ne xam naa ne xam na ne du kër ay parents am, dund fa dund yooyu mu doon dund. Mais fàtte naa tamit aussi expliqué ko, xamal na ko nam doon dundee ci kër parent am, papam muy sama mag yooyu. Man du ma ko nangu fii. Condition bi tax ma ko fii bàyyi, benn condition rek la, muy mu respecté ordre kër gi, na jéem a am comportement exemplaire. Mu d'accord si loolu. Ay mois di mois mois di dem, mu dem ba am benn néeg boo xam ne dafa libre. Mu ne ma man dama soxla néeg bi. Ma ne ko noonu, néeg bi nag mënuma la ko jox nag quoi, parce que tax mënuma la ko jox mooy néeg bi néegu bokkoo la, parce que kër gi ñun dañ koo séddoo, am ku si nekk ak say néeg, mais am na néeg yoo xam ne maanaam séddoowuñ ko quoi, dañ ko bokk. Donc néeg boobu muy laajte mooy néeg boo xam ne mënuñu ko xaaj quoi, néeg boo xam ne ñun dañ koy fayee ko par weer, bu ko defee ñu séddoo xaalis bi quoi. Waaw, mu ne ma garaawul, léegi man dinaa ko mën a fay. Ma ne ko ah, mu ne woy. Ma ne ko garaawul, léegi man dinaa la jox néeg bi, nga yore néeg bi chaque fin du mois, comme que 20 000 la, man sama 5 000 francs naa la ko bàyyil, yow 15 000 yi ngay fay, ma jox ko seen borom.
Ndiaye.
Mooy dagg de wala Aliou la?
Ah non, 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 des na de, Ndiaye.
Jox ñu li des waaye tamit nag.
Ñu déglu ko.
Mais comme que léegi nag moom commencé na di fay ay luyaas. Waaw, léegi li muy daanul def ci kër gi la commencé def, mooy di indi ay boy yi nga xam ne si milieu bi la nekkoon ak ñoom. Booy bandi yi, bëccëg gi fa la ñuy fréquenté, guddi gi fa la ñuy nekk ba ay 1 heure, 2 heures du matin, 3 heures, boole si ak ñoo xam ne femmes yoo xam ne de marché laser. Waaw, ñoo xam ne tamit li góor ñi def la ñuy def, dañuy gens, dañuy tox, la ñuy def lépp. Kër gi nag léegi maanaam am na ñoo xam ne sax dañ naan këru bande yi léegi dañ ko dàkk santel, parce que bande yi nekkoon foofu yëpp Dubaay, maanaam ci booru police Thiaroye bi, mën naa ne fa la ñu toxu. Ma ne ko ah saa waay, mu ne nii, ma ne ko am na lu ma la waxoon bi ngay jël néeg bi ak bi ngay dugg si kër gi, mooy kër gi du ma nangu mukk ñi fi nekk ak man mii di ñu xañ suñu jàmm. Bu ñu waree nelaw du ñu nelaw, suñu waree noppalu du ñu noppalu. Non, dama bëgg nga changer comportement boobu quoi, sinon boo ko deful xam naa ne ci li ñuy mujjee mooy dañuy séparé wu quoi. Bon, waxul dara 2 jours, 3 jours, xam maanaam daf ko préparé. Donc mu ñëw man di ànd ak gars yi defaat def yu mel noonu ak jigéen yi ma lay wax noonu quoi, di ñu sonal si guddi gi ba ay xaaju guddi. Ma nekk sama nekk, muñ ko muñ, munuma ko muñ, parce que yeneen locataire maa leen luyee ba pare nekkuñ si jàmm, mënuñu nelaw, te bu weer dee man damay laaj sama xaalis te dañ ma koy fay. Kon donc man maa war a veiller seen bien-être si biir kër gi, te loolu lépp mi ngi leen koy xañ, man di ma ko xañ. Ma jóg si guddi gi interpellé ko, mu ne ma non, lii mënoo ko dindi parce que man damay fay sama luyaas. Mu taxaw jaar fu ñaaw a ñaaw, saaga man tey, ne ma mënoo ma génnee kër gi. Ma ne ko ah, mu ne woy. Ma ne ko nag yow xaaral ma jublu say mbir nga abale balaa may def tuuxi doona, ma def loo xamee ni ëllëg mën naa ko rëccu. Mu ne ma doo def dara, dem jël ngànnaay si biir néeg bi, affronté ma, menacé ma, faalewu ma ko. Ma ne xaaral kii balaa may jublu si moom, comme sama doomu mag la, balaa may jéem a def dara naa oo famille yi ñu xool li ñuy def quoi. Ma ne ñi nekk si néeg bi génn leen kër gi, comme que yéen dëkku leen fi. Ñu génn di dem. Ah, bi ñu génn dem nag, affaire yi métti ko, mu jël arme bi. Léegi nag il est devenu menaçant, jubal si man ne daf ma koy jéem a jam quoi, parce que paak la yoroon. Si laa dem dugg sama nekk. Bi ma duggee sama nekk tamit, jël sama gànnaay bi fa nekkoon, nëbbu ko sama yére.
Topp nit ñooñu pour ñu génn biir kër gi. Waaw, léegi nag si la ma songu ak arme bi, te xamul ne man boobu ba ma ne ko maa ngi ñëw, dugg naa sama néeg, jël sama ngànnaay, wonu ma ko tam ne man maa ngi ngànnaay comme yow. Léegi nag bu mu ñëwee di ma songu, mais ci la protéger sama bopp, ñu jàppante. Man arme bi ma yoroon, ma dóor ko ko ci loxo pour désarmer ko, gaañ ko ci loxo ba pare bàyyi ko, laalu ma ko. Man maa oo sama doom, ma ne ko demal police, nga dem oo police. Bu ko defee ñu ñëw quoi, ambulance ñëw, ñu jël ko, parce que moo ko gaañee, deret bi gis naa ne mu ngi doon coulé noonu quoi. Waaw, deret ji mu ngi doon coulé, man xam naa ne nii gaañ naa ko quoi, te j'avais pas le choix, parce que ak ni ma doon songee, te xam naa su ma ko bàyyi woon, man xel bu ma yor sax pour di ko jéem a désarmer, di ko dóor si loxo moom, su ma jekkoon mën a def loo xam ne nii li ma si mën dal lu nekk la. Police ñëw jël ko, ñu oo sapeur, gars yi jël ko, évacuer ko, mu dem, ñu dem faji ko, ñu téye ma si. Waaw, léegi bi ñu ma téyee noonu, man nekk ci police bi. Le lendemain, femmes yi nga xam ne ñoo ko doon seet si, ñu ànd ak groupe ñëw si kër gi laaj ma, parce que nee nañ man lañ soxla woon, te boobu téye nañ ma. Booy bi ànd ak ñoom yóbbu leen, maanaam sama doomu mag bi ànd ak ñoom ak gel bi nga xam ne maanaam moom lay nekkal nekkaalem quoi. Ñëw fekk sama doom si biir néeg bi mu toog, ne ko sa papa moo gaañ kii.
Ndiaye, ba léegi yaa ngi ko Ah.
xewee. Lay li doy na war de.
Lu doy waar laa nii def na fi attaque ci biir kër gi. Ah, gis nga fi mu commencé ak doom ji ba fii.
Effectivement, mais jeexagul.
Jeexagul, ñu déglu.
Ñëw nañ ci doom bi ne ko sa papa moo gaañ kii.
Voilà, attaque.
Léegi ñoom loolu luñ ci bëgg?
Saax saaxee booy bi. Déglu leen fi mu mujjee ak doom bi.
Kon baax na.
Booy génnee arme bëgg a dal sama kaw doom, sama doom bi daw tëb palanteer. Ñoom ñu ñëw raxas sama néeg bi yëpp li ci nekkoon de valeur, ay téléphone ak samay xaalis, sama quarante yére, sama doom yi, sama yére yi, maanaam lépp loo xam ne ni matériel la woon yu baax, yenu nañ ko. Bi ñuy ñëw, saret lañu gaare yëpp ci sama bagage yi, matelas yeeg tout, bëccëg ñëpp leen xool. Mais man ci ñu ko fekkee ñoo ma expliqué ne ma saret bi fii la taxaw si boppu koñ bi, bi gars yi di wàcc ñoo ngi koy gis. Même samay diplôme doom boo xam ne sac boo xam ne BFEM mu ngi si woon ak CFEM ak bagam, lépp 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 dañ ko yenu yóbbu ko. Xaw ma nag dañ la ñu ma def affaire yooyu. Bon, man ni ma nekkee ci violon bi ci la affaire xewee, comme ni ma ko expliqué quoi. Booy bi mu dawee dafa dem seeti ki nga xam ne mooy turandoom, expliqué ko cas bi. Turandoom si la daw ànd ak ay quelques éléments, ay copains yi ñu toogal loolu, ñëw si kër gi, fekk fa mu des ñaar si ñi doon yóbbu bagage yi nga xam ne ñoo nekk sama nekk. Kenn ki fexe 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 ci ay pexe ba dem yoonam. Kenn ki nga xam ne moom lañ fekk ci biir kër gi, ah, kooku moom mënul rëcc ndax ci biir lañ ko fekk. Si la ko gars yi téye, dem ooyuwaat police. Police si boppam moo ñëw fekk ko ci biir kër gi, jël ko, dugal ko si oto bi, indi ko police. Te boobu man maa ngi ci violon police bi di dégg muy expliquer ak policiers yi, ma dégg coow leeg yëpp, mais munu ma woon sax njort ne ci problème bi nga fi andi sama problème biir kër la ak sama doom sax la amal problème, ak tamit samay bagage la yenu, sama doom lañ bëggoon gaañ. Maanaam imaginer wu ma loolu quoi. Mais li ma jaaxal ba jaaxal mooy kooku noonu biñ ko téyee ay booru timis laa ko gis, mais balaa ay 30 minutes demaat na yoonam. Le lendemain ci la brigade de recherche bi ñëw taxaw ci violon bi ne ma: "Yow, yëg nga démb li xew?" Ma ne non non. Ñu expliqué ma cas bi ni mu demee. Man na leen ah, ñu ne woy. Man na leen ana sama doom? Ñu ne sama doom, ah, xamuñu ndax mi nga fa, mais ñoom newoon nañ ko mu dem. Si la sama doom ñëwaat ci matinée gi ànd ak ki nga xam ne mooy turandoom quoi, ñëw seet si ma. Ma laaj ko, mu expliqué ma lépp. Ma ne ko bul fa fanaan, bul fa yendu. Waaw, mu dem ànd ak turandoom ay 3 jours presque. Après ñu defee ma toog fa ay quelques jours mooy prison. Donc ñu oo ma jugement, jugé ma, daal di ma condamné par sursis. Tribunal reconnaître ne man mii j'étais en état de légitime défense. Ah, léegi bi ñu ma bàyyee, ma xam ne man mii problème bii nga xam ne nii am na si kër gi, mënuma ko bàyyi, parce que su ma ko bàyyee nii, problème bi nii mooy loo xam ne ëllëg li am nii mën na am lu gën a garaaw loolu. Kon donc ce que je vais faire mooy lan? Jéem a premièrement abandonné kër gi pour un laps de temps, fexe nan lay génnee booy bi, doo ko ñëw dellu si, parce que xam naa sama cohabitation ak moom mënul nekk. Kon leneen mooy am. Loolu nekkul sax loo xam ne dama koy dutee. Donc bi ma génnee prison, damaa ñëw jubal ci kër gi, jël samay quelques bagages, génn dem uti feneen foo xam ne fu laay nekk. Moom mu nekk si kër gi, may toppatoo, def procédure pour mu génn. En même temps tamit may toppat benn procédure pénale pour li nga xam ne def nañ ko sama ginnaaw, samay bagages yu yóbbu ak sama doom bi ñu doon jéem a rey wala jéem a gaañ, Yàlla moo xam. Ma def sama plainte, mais plainte bi ma def, ah, c'est resté sans suite, parce que jox nañ ma ay convocation yoo xam ne jox naa ko ay trois fois, uyu siwul, mais amul benn yoon boo xam ne jëm nañ ko jëli. Deuxièmement, moom fi muy fréquenté sax ak police bi sorantewul, mënul sax 100 mètres. Mais depuis lors, ah, bëgg jaam ak jéem a respecté yoon moo tax jéew ma def dara dara dara. Mais bi ñu amee problème ci.
Ci weer am problème boobu la taxaw carrément ne fayatuma te génnuma. Mu nekk loo xam ne kenn mënu ko comprendre. Te su ma jéemee man ne dama koy jéem a dal si kawam, boobaa damay nekk un hors la loi. Donc kon jaar naa fi mu waroon jaar, mais loolu lépp sottiwul. Ba léegi di may wax ak yow, dem naa ba génn sama biir kër man boo xam ne man maa ko moom, ak sama rakk bu góor ak sama rakk bu jigéen ak sama mag bu jigéen, ñun ñoo ko bokk. Moom amu si wàll. Papaam bi nga xam ne man ak moom ñoo bokk yaay sax amu si wàll, parce que papaam yaay lañ bokk. Kër gi sama papa moo ko moom, ñun ñoo nekk les principaux héritiers. Defe naa ne loolu leer na nañi. Papaam ñoo bokk yaay, mais sama yaay amul kër. Kon defe naa ne ku sa papa mënul donn ba yow ngay ñëw si kër jàmbur bay fay luyaas, kon xam nga ne amoo fa dara. Léegi nag, comme ni ma ko waxee, depuis presque 2 ans ba léegi maa ngi si mbedd bi. Moom mi ngi nekk sama kër. Boo waxee muy taxaw si di bàkku naan moom moo tax ma génne si kër gi. C'est vrai, moom moo tax ma génne si kër gi, waaye de bu fekkee ne xooluma ci loo xam ne nii maanaam mooy yoon, wala sax may xool ci Yàlla, parce que ñaari plat boole xëy na kon su ma dalee si kawam dina gën a métti ci moom ci noonu. Waaye tamit doole yoon tam dina gën a tar sama kaw. Ba tax ne wax bi muy wax amuluma solo, ma jéem ko muñ, parce que ba léegi may am yaakaar ne dëkk bi ñu nekk, nous sommes dans un état de droit. Yaakaar naa ne kenn amul sañ-sañu di fajal sa bopp, waaye kenn amul tamit sañ-sañu def loo xam ne nii tegul si yoon te dara du la si fekk. Loolu nag moo taxoon ma am yaakaar ci suñu justice bi, yaakaar ne tamit am na ay homme de tenue, seen serment bi nga xam ne moom la ñuy def. Ah, bu ñu déggee sama wax ji nii, autorité judiciaire yooyu noonu dinañ si jóg taxaw si. Mënuñoo tere ki ne doo fajal sa bopp ba pare ñoom duñ la fajal, mais yaakaar na ne loolu warta mën a continuer. Man ni moom sama alal may nekk si mbedd yi parce que maa ngi sóoraale yoon, moom mu toog sama kër illégalement, parce que amul benn légitimité wala légalité pour toog fa. Donc loolu nag moo tax may tàllal sama loxo yoon balaa leneen di si am, ndax koo xam ne dafa nekk si biir kër, même bu safee saw, bu mandee si perron bi lay saw. Maa ngi dund dund boo xam ne nii képp koo xam ne moytuwul te mu nekkul dëggu si moom du def li ma def.
Ndiaye.
Léegi moom jurul xale bi.
Juru ko de.
Frère mu ko jur. Na ki jur xale bi?
Mi ngi fi, da koo abandonné.
Waaw, léegi ku bàyyim abandonné, yow loo ciy was lu àq?
Ah, mais fi mu jaar la ak ni mu demee, ni histoire bi demee.
D'accord, mais dama ne doom ju bàyyim génne moom, boo ko fatee weddi nga sa waxi nawle. Kam papa ji ko jur ngénte ko, jox ko santam, yar ko. Moo dem ba mënatul xajoo ak moom, mu pare ci moom. Yow boo ci duggee leneen la ci fekk, il fallait si en fait mënul nga ko xaar daal. Bon, léegi nag.
Yoon na, yoon na si yoon taxaw, Ndiaye.
Waaw, xam nga moom war naa xam ne yoon am na, ndax donte légitime défense la sax, terewul jàpp nañ ko ci, tëj nañ ko ci. Parce que loolu waa wax. Léegi nag na dem ci yoon, topp yoon, bu mu defal boppam dara. Seytaan dafa bëri doole.
Waaw.
Légitime défense boobu noonu tey booy bi mënoon na cee dee. Bu boobaa du jël sursis de. Dana compliqué trop. Na dem ci yoon daal, topp yoon. Te ëllëg si biir aussi, bala muy dugg ci dara, mu seet ko. Gis naa ne heure bi jot na.
Heure bi jot na.
La bëggoon a wax benn waaye bu ñu tëj ndax keccax.
Keccax men.
Waaw. Nga mbaling ci Mbuur.
Mbuur, waaw, dama koy dégg mbaling, waaw.
Wala xewee.
Di nga ko jàpp.
Ba altine.
Ñu bàyyi ba altine, incha Allah. Jërëjëf.
Mu ne woon seen émission Xalaas ak seen.